Waaleykum wa rahmatullah. Sëñ Bouba, maa ngi taxaw ak yow Bouba Mandia ak Papa Cheikh Thiam. Ngeen di ay sëtu Cheikh Ansou Thiam, ngay sëtam, kii di sëtaatam, di sa jarbaat. Ñuy préparé gàmmu kër Serigne Thiam. Ñëw nag ci benn place boo xam ne fi ngeen taamu waa ñi nga xam ne ñoo ñëw tey, muy waa Tabala Events, di ay taalibe ci kër gi, ñëw ngir bëgg a xam cosaanu dëkk bi, bëgg a xam it place bi ñu taxaw tey lan moo waral nga andi ñu ba ci place bi bëgg a waxtaan ak ñun. Loolu mooy liñ lay njëkk a laaj.
Cosaan. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu jullit ñëpp, ñu ngi nuyu jullit ñëpp, tey siyaare jullit ñëpp. Béréb yi ñu taxaw nii la ko waral ba sunu jonn tey, góor gi bi muy dund fii la taamu ñu di fi julli it, di fi julli ay korite ak tabaski. Te ginnaaw Yàlla tamit loolu Yàlla nga koy doxal ba sunu jonn tey. Waaw, at mu ne fii la ñuy defee korite, fii la ñuy defee tabaski. Waaw, place la boo xam ne nag place nangu ñaan la. Jullit bu fi taxaw wéetool Yàlla, ñaan sa aajo ci Yàlla ak barkey borom dëkk bi, incha Allahu Yàlla dina faj aajo googu ci ndimbal Yàlla. Waaw, loolu nag moom la place bi lifin fii daan nañu def bu réew mi yëpp ngekoox gii ba boori ngapparu gële. Bu ñu demee ba jàq ci wàllu nawet, bu ñu fi teewee balaa bu góor gi wàccee kaamil bi, balaa commencé xat, bu commencé xatma bi, Yàlla sunu borom dëddu ko, wuyu ko. Waaw, asamaan si yëngu. Dañuy dawaloo ñi nga xam ne ñoo yore alxuraan bi balaa ñoo pare ñaan. Su ko defee ñu yóbbu alxuraan yi mu bañ a tooy, waaye balaa ñu fee jóge Yàlla sunu borom bi fajal ko loolu. Béréb bi nag ba sunu jonni tey jii ñu ne fajukaay aajo la, nangukaay ñaan la. Borom ñaan na ko ci boromam, ndax bu ngeen gisee lii nga xam ne mooy garab gi, am na ay tere tere yoo xam ne tere bu weex la. Apias bu bees bi ñu ekkati woon ne fii lañu koy jaarale ba marqué ko ne dañu koy daaneel, sunu borom bi bañ na loolu. Garab gaa ngi nii di lifin. Garab gi nag amatul ku mu maaseel fii, amul kenn ku koo xam ne mën na ne gis na ko bi muy lifin, bi muy nekkee ndaw. Loolu am ji. Waaw, ba sunu jonni tey Yàlla nga koy yéwéne, Yàlla nga fiy def jàmm tamit. Place bi tànn na béréb yu bare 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 ba Yàlla toogloo ko fii ci kër Serigne Thiam, fii mu toog, fii ko Yàlla moom. Waaye nag bi ko fii bi mu tànnee ba jot place bi mu tànn, bi mu soxla, ci la door a dëju fii. Ginnaaw Yàlla nag Cheikh bu Mohamed Kunta moo ko dëj fii, moo ko fi dëj, ne ko fii la say mbir nekk ba Yàlla moo xam. Te sunu borom bi mu ngi ñu koy won. Amul benn setam boo xam ne di nga ubbi alxuraan fekk loo ko mu di ciy jëfandikoo, amul. Muy fii muy Gàmbi, fu mu ci mën a doon, sunu borom bi barkeel na, defal na ko loolu. Ñaan googu mu ñaan nag, ñu ngi ciy xéewlu wax dëgg Yàlla, te di ciy woo jullit yëpp ñu bokk kook ñoom. Waaw, ñu ngi woo jullit ñëpp ñu bokk kook ñoom. Waaw, ñu ngi woo jullit ñëpp ñu bokk kook ñoom. Ndax place su ñaan jullit du ko bàyyi. Te ñi xam te fekkee démb ba suñu jonn tey, am na jaamu Yàlla yoo xam ne fii dañu fiy ñëw def xalwa, waaye li leen xamuñ, duñ leen xam sax guddi ak bëccëg, waaye Yàlla da leen di def ñuy nëbbutu di ñëw di ñaan ba Yàlla faj seeni aajo, ñu dem seen yoon. Waaw, béréb bi nag ba suñu jonn tey nee naa leen Fii la ñuy jullee it. Ah, te mbooloo moo xam ne fa tubaarkàlla yaatu na. Ah, du ñu ñaan Yàlla, Yàlla neenal ñaan googu. At mu ne ñu ñaan Yàlla fii, ñaanal jullit yëpp, ñaanal kilifa réew mi tamit, du ñu ko fàtte mukk. Yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla taxawu. Yal na Yàlla lii di mébétam tam, yal na ko ko Yàlla matalal ci ndimbali Yàlla yërmandim. Mu demee Yàlla def mu dajeeg mawlut, bési mawlut lañ koy jàng téere boobu, soose yëpp a daje. Waaw, magu soose yëpp a daje, borom xam-xam bu nekk. Keroog nag moom sa xam-xam foog ñu taste la, surtout koo xam ne newu fa ndax dafa jàngaan yi. Boo jàngaani jee boo ñëwee foog ñu taste la. Bi mu ñëwee ñu taste ko, fu ñu kupp, fu ñu joxoñ mu weesu foofu, fu ñu joxoñ mu weesu foofu, fu ñu joxoñ mu weesu foofu. Am na suñu benn maam ñu ngi koy wax Suukuta Jaane. Suukuta Jaane moo doon denc sama maam bu jigéen bi jur sama ndey. Suukuta Jaane bi mu fu diggante boobu yëpp li ko jóge ci géej gi ba keroog ngay àgg boori Guinée Bissau, Casamance, amu fa morom ci borom xam-xam. Mu jébbal, mu ne seex bu ah, mu ne kii góor gi Ansu, ki la jàngal naxu la, ki la jàngal naxu la. Bi ma dalee dajeeg mbooloo mooy may taste, masuma cee dajeeg ku mel ni yow, ndax la nga ci xam sax man xaw ma ko ci. Waaw, bi Yàlla defee kookuy dund bee génni àddina, da balaa génni àddina dafa tasaare ay jabaram. Sunu maam bu jigéen am nag moom ay doom, waaye nag balaa génni àddina dafa de maam Ansu moom la Mariama mii di dem sëyili, moom laa ko dénk. Waaw, bi mu lif ne mu ñëw ci këram sëy ak moom ba Yàlla dogal mu njaboot ak moom. Waaw, njaboot gi nag alhamdulilah. Waaw.
Jërëjëf Boubacar Mandiang, li nga wax am na solo ci sa maam Cheikh Ansou Thiam. Moom mi ngeen dégg mu doon wax nag, ah, yaayam mooy Bintu Thiam, papa mooy Almaami Mandiang. Mu sëtu ci Cheikh Ansou Thiam ñaari yoon, ndax Cheikh Ansou Thiam moo jur Bintu Thiam mi yaayam, waaye Almaami Mandiang mi baayam Mariama Thiam moo ko jur. Mariama Thiam nag ak Ansou Thiam ñoo bokk ndey ak baay. Kon moo tax li muy wax lu mu xam la. Waaye jërëjëf tamit Pape Cheikh Thiam, moom mi nga xam ne moo fexe lii, ndax tey sëtaatu Cheikh Ansou Thiam yi tey moom Pape Cheikh Thiam moo ci mag, moo ciy mag ci sëtaat yi tey, sëtaat yu góor yi. Xaj na am na jigéen ju ko mag, waaye tey ci góor ñi sëtaat yi moom moo ci mag. Moo tax lii mu def moom laaxar wa du lu ñu war a laajte, waru garam la def. Kon jërëjëf. Dafa am ñoo xamee.